Ay ci am internet ci Senfo International, ziar naa leen bu baax a baax ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm na mun naa leen. Mbokk internet yi, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Lu doy waar bu amee, ñu andi ko ci actualité Kawtef, fas yéene ko waxtaane. Bii nag lu doy waar la, parce que mbokk internet yi, ca Mbuur la xewee. Mbokk internet yi, Asagna mi ab maçon la. Moom moomee nag dañu koy toppee ni que dafa joteeg Asaw di ab sàmm, dóor ko ba gaañ ko. Yéen a ngi comprendre. Bi mu ko dóoree ba gaañ ko, kookee nag dem uti certificat médical am ITT am, mooy incapacité temporaire de travail, daal di dem porter ko plainte, parce que moo ko fekk fi muy sàmmee, fi mu denc ay juróom, mu dóor ko fa, bopp pistolet bi la ko dóor, mu daal di daanu. Yëf yi nag, mbokk internet yi, li ko wundu mooy nag yaayu Aka Sagna mi dóore, xel mi neexul, déficiente mentale la ndeysaan. Ci déficiente mentale gi mu nekk nag, maanaam xel mi matul. Berger bi am na 70 ans de, maanaam ki nga xam ne ay sàmm lay liggéey, am na 70 at. Moom moomee ndeke day xëcc meer bi, ngeen baal ma, di yegg ci kawam, te meer bi tamit mag la, moom it mag la, ndax Aka Sagna mi rek mag la, mooy ki nga xamante ne si moo ko daal di dóor. Mbokkente noti kawteef, xam nga ni lii nag neexul, wax fa dëgg neex Yàlla, nga yor sa yaay wérut, ñu koy jël di yegg ci kawam, neexul, du wor ma te du sutura, n'est-ce pas? Yëf yi nag, kii di ndaw si, comme moom xel mi neexul, dafay jékki-jékki rek génn dem. Ca génn dem ka mu génn dem, ci la ko doom ji doon wër, doom ji di wër, doom ji di wër, ba fekk ko ci biir bergerie ba. Doom ji nee na bi mu ko fekkee ci biir bergerie bi, mooy fi ñuy yaree sàmm yi, mu fekk paa bi ci kaw yaayam. Moom loolu la expliqué ca tribunal ba. Nee na nag xol bi jeex, xol bi mu ah mu doon yow di yow, xol bi mitti. Nee na rek mu buux paa bi, songu ko. Paa bi daw génne ji pistolet bi. Bi mu génnee pistolet bi, daal di tiire ñetti yoon, dalu ko. Moom ci la nangu pistolet bi, daal di ko koy dóor ci bopp, mu tëdd jaaxaan. Comme nag mag la, parce que ku làkk 70 at, muy 70 ans, dese woo dara, macha Allah. Nee na kooku daw jiitu ju ko hôpital, ut incapacité temporaire de travail am, yóbbu ko gendarmerie, porté ko plainte. Ñu woo ko nag moom moomee pour coup et blessure volontaire. Ci la daal di expliquer nag ne kii dafa def sama yaay objet sexuel, muy baat bu diis nag, baat bu métti sax bi laay walaay, ma yërëm ko bëgg a di ndeysaan. Mu ne nag dama koo fekk en plein débat sexuel avec ma mère, te sama yaay xel mi neexul, te du benn te du ñaar, musuma leen a fekk nag jaxaran, mais dama ko doon suspecté. Bii nag damaa dox ba yam cax. Bi ma doxee nag ba yam ci, sama xol jug, mënatuma woon a dellu ginnaaw, moo tax ma def ko li ma ko def. Ma ne ko bu dee moo def loolu kay, danga koo mooy sax. Maçon bi, bi mu waxee loolu kay nag, moom laal weer bi weddi ba mu set. Xam na ni que femme bi wérul, du mën a expliquer exactement li xew. Mu ni loolu amul. Ñu ni ko comme que loolu amul, teggi nga li kii wax, yow waxal li am. Mu ni nag moom li am mooy que ni nag femme bi dafa doon ñëw uniquement pour mu dimbali ko, maanaam dafa doon ñëw di laaj ndimbal. Nee na ca la ma am ak sus néew, ma ci yëkkati di dimbali femme bi. Moom sàmm bi saw loolu la wax. Nee na femme bi da doon ñëw, bu ñëwee diis ma soxlaam, su ma amee ma yëkkati daal di koy jox, lu ma am ak sus néew ma yëkkati ko daal di koy bokk ak moom. Moom loolu la wax. Problème bi mooy preuve amul ci mbir yi, maanaam preuve buy firnde ni que kii nga xamante ne si mooy waa ji da doon tëddee, ngeen baal ma ci kàddu gi, ndaw si, amuñu ko. Moo tax lañu la accusation ya ñu def contre ki nga xamante ne si mooy Aka Sagna di doom ci maire bi, moom la tribunal daal di maintenir, parce que tribunal preuve la xam. Biñ ko maintenir ndeysaan pour coup et blessure volontaire, dañ ko fas yéene tëj ba pare amende ko 200 000 yoo xamante ne si daf koy joxe paa bi. Mais nag sursis la ñu koy tëj, maanaam nag du ko daal di tëdd, mais nag ci 2 mois yi wala un mois yi Erreur bu ndaw bu mu ci def, 6 mois la sax ak sursis, erreur bu mu ci def dañu koy daal di tëjaat, ndeysaan. Mais nag procureur bi dafa junju paa bi, attention, nee na ko nag amal retenue, maanaam amal na retenue, nuñ ko mën a wax sax kersa, nga am looy jomm, parce que xam nga lu tax lii Ka Sagna wax dafa am lu ci logique. Xam nañ ni que lii mu wax tegu na, mënul xëy xëy di ko sosal lu rëy lii ak yaayam, mais amuñu ci preuve. Yéen a ngi comprendre. Moo tax mbokk internet yi, bi lii amee, waa ji ne ko muy procureur jëlal plus de responsabilité ak plus de retenue. Loolu nag mooy wane ni que moom lii mu wax moom berger bi gëmuñu ko, dañoo amul preuve. Mbokk internet yi, kawteef lii metti na waa ji, lii mu dund metti na waa ji, am na lu ko metti torop, am na lu ko metti torop, parce que nag mbokk internet, nga yor sa yaay, xel mi neexul, xel mi manqué, ngay toppatoo di jug di daanu. Ponkalu góor am 70 ans, 70 at, nga toftalal ko, daanaka deseetoo dara, yow dund nga lépp ci sa àdduna, ñu fekk la nga nekk di def lu ñaaw lu salte loolu yaayi jàmbur te mu am ay doom yu mag, te xam nga ni que kii nga koy def dafa àndut ak xelam, ndax bu àndoon ak xelam du nangu nga di ko def lii. Neexul de, te ku mu doon di yow di yow, vraiment neexul. Xale bi nag nee naa ko amaana am na bu doon ñeneen sax mën nañ la faa sax rey. Am na bu doon ñeneen ci mer gi ñuy mer nii dañu lay rey, door a réfléchir au moins. Xale bi sax doo xale sax, Aka Sadia réfléchir na, xeex nag paa bi, dóor na ko, mais preuve buy wundu que ni lii exactement moo fa xew, ndeysaan duñu ko am. Te nag mbirum yakkataan dafa diis, mënoo koo tuumaal nit, mais ñëpp xam nañ ni que version boobu noonu lu plausible la. En tout cas chaque jour ma wax leen ko fii, yéen ñi nga xamante ne si da ngeen a yor ay nit yi nga xamante ne si ndeysaan seen xel matul, ngeen yor ay doomi aadama yoo xamante ne si seen xel yi dafa manqué, da nga leen di gën a sàmm, da ngeen leen di gën di téye. En général nag ñooñu bu leen affaire yi dalee, mbedd mi la ñuy gën a bëgg, mbedd mi la ñuy gën a sentir à l'aise. Peut-être xëy na affaire yi moo leen di xiir si loolu, duñ bëgg di toog ci kër yi. Mënoo am ba tëj leen ci kër yi, te boo leen tëjee sax da nga leen di gën a ràngati. Loolu yëpp dëgg la, mais surveillance la laaj. Koo ci mënul yóbbu centre psychiatrique mu nekk en sécurité, parce que mbedd mi dafa bëri ay pervers narcissique, mbedd mi dafa bëri ay nit yu nga xamante ne si amuñu retenue, amuñu responsabilité, amuñu éducation, te jommu ñoo def dara, xee bu ñu yéemu ñu it. Moo tax ma ni leen boo ci amee genre boobu, del gën a sàmm, dolli ca la nga daan sàmm. Boo ci amee genre boobu, del gën a protéger, dolli ca la nga daan protéger, del gën a vigilant, dolli ca la nga vigilant woon. Neexul ci xol nga yor sa doom, xel mi neexul, mu génn fu ñu toll ñu di ko tëddee, yaay moo ca yéesati, wala nga yor sa rakk. Nit ñi bon nañu, nit ñi ñàkk nañu kersa, nit ñi ñàkk nañu teggin, ñenn ci nit ñi bien sûr ak ñama ko sañ a wax. Moo tax nag responsabilité ci yow lay nekk, parce que des fois centre psychiatrique yi dafay cher. Ah, moo tax ma naan à chaque fois état waroon na di xool centre psychiatrique yu nga xamante ne si gratuit lay doon. Boo amee ñu fa bëgg a liggéey volontaire, bénévolat, ñu dem. Bu amul it, ñoom ñuy fay nit ñi ngir ñu di fa liggéey ngir askan wi. Bu ko defee ñii di taxawaalu ci mbedd yëpp te nga xamante ne si nekkuñu en sécurité, dañ leen di jël ñu yóbbu leen foofu. Mais des fois loolu bariwul, centre yi cher, doo ko mën, garab yi cher, nga war koo booleeg say dépense kër ak yu ni mel. Loolu mooy tax mbokk internet yi, à chaque fois nga am sa doom mu feebar, Nga am sa rakk mu feebar wala nga am sa yaay mu feebar, xel mi matul, muy dóoree ci kër yi wala muy génn ci mbedd mi di taxawaalu, di subir n'importe quel danger, te yow mënoo koo jël nga yóbbu ko asile, mënoo koo jël nga yóbbu ko centre psychiatrique. Te pourtant foofu bu fa demoon, amaana mën na bañ a ràngati ko. Foofu tey ji bu fa demoon, amaana dina am ay soins yoo xamante ne si dina ko delloo si. Parce que des fois, mbokki internet yi, nit ñi si jëmam ñoo lay ràngate, ngay génn ñu di la ñaawal ak yu ni mel, alors que boo faju woon tuuti rek, macha Allah. En tout cas, yal na Yàlla dolli sutura, Yàlla sàmm ñu te sàmmal ñu ñi nga xamante ne si moom la ñu dénk te seeni ay xel matul, ñu mën di moytu. Parce que mënoo yitit yóbbuwoo leen centre, bu ñu génnee ci mbedd mi doo topp seen ginnaaw, ba pare bëgg ñu nekk ci jàmm. Loolu tamit mënul nekk vraiment. Nañ gën a dolli vigilance rek, Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura. Ayca mbokki internet yi, bu ngeen ci amee xalaat rek, maa ngi leen koy bu ngeen baaxee ñu ko, incha Allahu rabi, ci li nga xamante ne si ni nag mooy commentaire yi rek, bind leen ma seen xalaat. Lu ngeen mën ci xalaat, ah, solution bu ngeen ko amee, conseil bu ngeen ko amee, on est preneuse. Lépp rek lu nga xamante ne si mën na jëmale affaire yi kanam, mën ngeen gu ñu ko daal dee wax. Ay ca ziar naa leen bu baax a baax, ku ci mel ni Aminata Si Mbaw gi delam kana satu xaritu kana, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni ay tëllu lu ma siré borom ndam, ziar naa la bu wér a wér, macha Allah. Ay ta si loone, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ku ci mel ni Ndiémé Sène, seen Cali Demba Sène, maa ngi lay ziar. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, ziar naa ko bu baax a baax moom it. Nene Diallo, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Seynabou Diawara, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, mu ngi ba Sokone. Yeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne si ñooy commenté, général Ba Ousseynou Wade, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax, macha Allah. Général, ziar naa la bu baax a baax ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm, moom it day wax yu am solo. Karim Touré, ziar naa ko bu baax a baax. Yéli Fall tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, moom mi nga xamante ne si mu ngi ba Waalo, ziar naa ko bu baax a baax, di ko màggal. Ay ca yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay commenté, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu ko defee rek, ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. Balaa loolu nag, bindal leen ma ci commentaire yi li ngeen xalaat, wala ngeen bind ma seen tur, seen sant, aimé leen, partagé leen, affaire yi gën a yéeg, affaire yi gën a neex. Kana Satu moo nekkoon ci technique bi di ko assuré, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Kii nga xamante ne si mooy nu mu tudd sax, fàtte naa tur bi de, waxoon na ma déema nuyu, dama ko fàtte. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soo déggee rek di nga xam ne yow laa doon wax, dama ko notewul woon, maa ngi ciy jéggalu, waaye suba incha Allah rabi dinaa la nuyu. Ay ca di nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir. Bu ñu joxante dig daje suba incha Allah seen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ngeen bàyyi xel bu baax a baax li ma wax rek, ku ci am koo xamante ni si xel mi ma neexul, nga di ko contrôler, nga di ko surveiller bu baax a baax, nga dolli vigilance, parce que réew mi nag fi mu ne nii dafa daal di jaxasoo, ñun rek ñoo mën a sàmmay. Ca ziar naa leen bu baax a baax, ba suba incha Allahu rabbi.